Asalaamaaleykum, Togg Ndar moo ñëwaat tey di leen nuyu, di leen ziar, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Tey ñëw tey di leen indil tey bisaab bu weex laa leen di defal, jus de bisaab bu weex bu ànd ak ananas. Dina am pomme boo xam ne dañ koy gratter, dina am bisaab bu weex baa ngi nii. Waaw, lu tolloo genn wàll ba raxas naa ko ba mu set wecc, daal di ko teg nii. Léegi après damay dem ñu baxal ko ci gaz bi. Dina am sucre vanille, dina am sucre. Waaw, sucre nag yaay def, yaay seet rek lu la doy, parce que ça dépend si li ngay defar ci bisaab moo tax. Waaw, ma teg fi potu suukar bi, après damay suukar ba mu saf. Waaw, kon nag ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim. Bisaab bu weex bu am jus de bisaab bu weex bu am ananas ak gratté pomme daf ciy ànd. Am na sucre vanille, am na sucre. Léegi ñu dem baxal kon bisaab bi. Waaw, léegi ma def ci bisaab bi baxal ko. Bu dee bisaab bu weex bi dama koy baxal tuuti rek fay, mais bu dee bisaab bu xonq moom naanaa bi ni nga ciy def moo tax danga koy infuser rek, mais bu dee bisaab bi mën naa ko baxal tuuti mu gën a saf. Waaw, ko defee ma tëj ko, xaar tuuti mu xonq, mu weex, mu saf. Waaw, léegi ñu gratter pomme bi. Pomme bi laa bëgg gratter, mu rek nga koy def, gratter ko gratter bu dijj. Gis nga, mu def ay branches yu sew ma ngoog. Ma ngoog, nii lañ koy gratter pomme bi yépp ba mu jeex tàkk, nga daal di ko teg nale. Waaw, léegi bisaab bi baax na nii. Waaw, baax na nii parce que dafa fort, bisaab dafa fort, moo tax toujours booy defar bisaab danga koy xaw mu woyof tuuti, bañ am aigreur, ndax estomac yi moo tax dafa am acide bisaab. Waaw, léegi dama si yokk ndox ni pour mu gën a gaaw a sedd, ma bàyyi ko nag ba mu sedd ma soog a segg. Waaw, léegi mën naa segg bisaab bi. Waaw, dangay def bisaab bu yem rek nag, yaa koy yemale, bu ëppee nga wàññi. Waaw, léegi boo ko seggee ñu lay mel. Man léegi moitié bii laay jël, dolli ci tuuti ndox bu sedd. Boo leen mënee jël ndoxu Kirène yi nag moo gën. Waaw, ndax moom laa ko baxalee. Waaw, léegi jël naa bisaab bu weex bi daal di ko baxal. Bu ma baxalee ma jël moitié bi teg ko ba mu sedd, ma def ko ci sama bool bi may defaree sama jus. Léegi dama siy def ndox bu sedd. Ndox bi nag Kirène la, dama ko dugaloon ci kii bi, frigo bi ba mu sedd guy. Naa def lu yem nii, après ma dem jël glaçon yi defaale ko ci mu gën a sedd, yokkaale tuuti ndox bi. Waaw, léegi dolli naa ci tuuti ndox rek. Je préfère ma def ci glaçon yi, teel ci def glace bi mu di ko seddalaale, di ma yokkaaleel tuuti ndox mi, ndax dama bëggoon dolli ndox, mais je préfère def ci lii, bu ko defee day pare rek seddaale yépp normal. Waaw, léegi ma def ci sucre vanille bi. Waaw, kii 7 paquet sucre vanille la, 7 paquet. Waaw, léegi ma def ci ñaar benn goutte rek de vanille, tuuti vanille, essence vanille la. Waaw, def ci première verre ananas, jus d'ananas bi nekk ci pot bi ngay jënd, bi nekk ci pot bi laa jënd.
Xelli ci ñaari verre. Waaw, daal di def sama suukar. Suukar yaay xool rek, suukar moom. Ana kii bi nag, pomme bi bu leen ko teel a gratter, boo leen ko teelee gratter dafay xonq. Waaw, sànq dama doon wane rek ndax am naa yeneen pomme boobu xale yi laa ko jox. Waaw, da ngeen di bàyyi ba nga xam ne léegi nga servir rek, nga gratter pomme bi rek def ci verre bi, wala nga sotti ko ci jus bi benn yoon. Bu dee ci jus bi nga koy def, mën nga bàyyi ba kii rek, ba lépp pare, ba ngay waaj servir rek, nga jël sa grattoir rek gratter ci pomme bi rapidement. Waaw, léegi baax na ni, lépp baax na, suukar beeg yépp neex na, macha Allah. Jus de bissap bu am ñaari verre ananas, nga def ci sa vanille, def sa sucre vanille, suukar ko ba mu neex, daal di ko dugal tuuti ci frigo bi ba mu sedd. Après ñu ñëw servir nag. Waaw, léegi yépp sedd na, jus bi neex na, macha Allah. Def leen ko rek ci koor gi, macha Allah, neex na trop. Waaw, léegi comme pare na, heure bii nag ngay nag gratter sa pomme. Waaw, daal di ko si sànni nii. Parce que pomme bi boo ko teelee gratter day xonq, nga bàyyi ba koy wàcc servir nga gratter moo gën. Daal di xool ndax baax na, dafa war a yem rek, waru bari bari boobu. Waaw, baax na ni. Jus de bisaab bu weex, ananas, pomme, macha Allah. Nga daal di servir nag, léegi nañ ko servir. Waaw, léegi macha Allah, jus de bisaab bu weex ak ananas pare na, macha Allah, tabarakallah, macha Allah, macha Allah, neex na, rafet na, présentable na. Ma di ko jox sama abonné yépp yépp yépp, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Maa ngi koy jox abonné yépp, macha Allah. Di ko jox waa Chili, nee nañ naa leen tudd, waa États-Unis, waa Canada, waa Sénégal, yépp maa ngi leen koy jox. Di ko jox France, waa France ñépp a ngi naan ñu si lañ bokk, macha Allah. Kontaan naa trop, di leen ziar te naan leen ñu xaar yeneen togg, macha Allah, macha Allah. Ni jus bu neex la, ngeen defar ko ci koor gi, ñu bokk kaat ñépp,